Noo ngi sant Yàlla di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xeewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba dina tukki. Mbokk yi, Yàlla dafa bind nit ñi, kenn ku ne nag mu am lum ko jagleel ci ngëneelam, ci coobare moom Yàlla. Ba tax na nit ku ne am na lum ëppulee keneen, am lu ko keneen ëppulee. Loolu moo tax ba bi Yàlla tànnee Seydina Muhammad yónni ko ci nit ñi, kilifay Màkka yi doon wax ne lu teewoon mu tànn kenn ci kilifa yu gën yee mag. Yàlla ne leen, ndax yéen yéenay séddale yërmande Yàlla? Man Yàlla seen wërsëg yéen ñii maa leen ko séddale, ku ci nekk maa ko jox la ma soob ci wërsëg, ku ci nekk itam maa ko def mu am lu mu ëppulee keneen, am lu ko keneen ëppulee, ngir kenn ku ne di dimbandikoo moroom ci. Noonu Yàlla séddalee yërmandeem nag, kenn ku ne mu am lu mu ko ci jox ba mu ëppulee ko keneen, noonu la diglee nag ñu koy sant ci xéewalam yooyu mu xéewalale jaam yi. Waaye dafa digit ku def loola te mooy sant ko, da koo dig dolli. Dafa dig ku ko sant ko ne mu dolli ko ca xéewal gam ko defal ba tax mu sant ko. Waaye noonu itam la tëkkoo ku ñàkk sant xéewal, xanaa mel na kuy weddi, dañ naan weddi njekk wala nëbbu njekk. Ku def loola it Yàlla da koo tëkkoo am mbugal mu tar. Da ko giiñ sax moom Yàlla wax ne giiñ naa ne bu ngeen ma santee ma dolli leen, waaye giiñ naa ne it bu ngeen weddee njekk bañ a sant, na ngeen xam ne sama mbugal mu tar la. Waaye nag nit itam lu ci bari day xool lim amut, du xool lim am. Li ko Yàlla defal lu ci bari nit ki di ko xool, lim defal keneen te moom amu ko moom lay xool. Loolu moo tax ba ñu bari duñ sant, ndax kii sant mooy ki yëg liñ ko defal. Waaye bu dee liñ ko defal xoolu ko, liñ defal keneen te amu ko rek lay xool, kooku du sant, wala boog du sant nam war a sante. Loolu moo tax ci Alxuraan ay béréb yu wuute Yàlla dañ ci xamal ne nit daal lu ci bari du sant nam war a sante. Am na fu mu waxee ne sama jaam ñi ñu néew ñoo ciy sant. Am fu muy waxee ne Yàlla na nit dee, waxin la noonu la ko waxee, Yàlla na nit dee aka mën a nëbbu njekk, aka mën a weddi njekk. Am fu mu waxee ne nit daal ku goree di la ci digganteem ak boroomam. Loolu lépp day war ne kon nit lu ci bari ni mu war a sant Yàlla du ko ni sante. Yonente bi nag sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñuy digal ci taxawaay bu mel nii loo xam ne danañu dimbale ci ñuy mën a sant, ndax sant lanu Yàlla digal, dig nu ci itam ak dolli, tereenu ñàkk sant, tëkkoonu ci itam am mbugal. Yonente bi nag dinu jàngal lool, dananu dimbale ci ñu mën a sant Yàlla te bañ a nëbbu njekk, bañ a weddi njekk. Mu wax moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne day leen xool ñi leen féete suuf tey bañ a xool ñi leen féete kaw. Mooy day leen xool ñi ngeen tane tey bañ di xool ñi leen tane, ndax nee na loolu moo leen di gën a mën a dimbale ci ngeen bañ a xeeb xéewalug Yàlla. Ndax kuy xool ku ko tane rek day xeeb li ko Yàlla defal, te ku xeeb li ko Yàlla defal du ko sant, te gis nanu ni mu tëkkoo ku ko ñàkk sant. Mbokk yi kat nun ñëpp ku ci ne ci noonu Lu mbiram doy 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 waar, bu xoolee boppam, xool itam ñi ko wër, dana xam ne tane na ñu baree bari. Ku ci ne ci nun rek, lu ci mbiram doy doy waar ci wet, bu xoolee boppam moo yeneen wet yi li ko ci Yàlla defal, xool ñeneen nit wet yi ko Yàlla defal te ñoom mu xañ leen ko, ku ci def loolu rek dana xam ne tane na ñu baree ñu baree bari. Dana xam ne it Yàlla defal na ko xéewal moom itam, Yàlla beral na ko loxo moom itam ci ak wet wala sax ci ay wet. Noo ngi ñaan Yàlla kon mu boole nu ci ñi koy sant di ko sant ci xéewal yi mu leen di defal, ba tax ñu mën a am ndollan li nga xam ne dig na ko kuy sant. Yàlla mën na loolu, te itam ku yayoo nangu ñaan la. Noo ngi koy ñaan mu defal ñu àdduna ak àllaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal na sunu ngëm, ubbil na wunti yiw yi, soob na ci ak njub, mottali sunuy mébét, may nu fanu gudd ak wér ak mujj gu rafet.